Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ni déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudd Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor àjjuma jot ci waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al ustaas al muqaddam al kabir Alioune Mbaye, seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi jaajëfal sunu caméraman tabarakallahu Sidna Omar, di jaajëfal sunu technicien Alassane Wade ca xarala ga, di leen jaajëfal, di leen jégalu. Ginnaaw loolu nag tabarakallahu sama gaay yaa ngi ni toog. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Serigne Mbacke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen nga nuyoon teg way déglu yi.
Tabarkalla, jërëjëf oustaz, ñu fay la nuyoo, nuyuwaat la, buuñaa la nuyoo, nuyuwaat réew mi waa bitim réew, beral nuyoo sama cousin bi Sëriñ Mbacke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Amiin.
Xaaj Mbacke.
Jërëjëf oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la siyaare ci àjjuma ji, di la masawu coona, di nuyu auditeurs yi ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew yépp nag. Di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji al imaam oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg.
Ak ñàgg.
Ak ñàgg.
Almuxaddamul kabir, borom ñàgg, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee rek, gis fas yéene veillé la def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi émission laaj ngeen seen tot, bu 10 heures jotee ñu dem ministère de la santé, seet ministre de la santé, seet corona ba xam fu mu toll. Bu ñu fa jógee rek ubbi téléphone, bàyyi ak mbokk yi ñu ubbi seen téléphone, seen commentaire te gàttal ko. Bu ñu fa jógee nag laaj ci fi rot ñu tontu ko, yomb ñu noté ko ba desuwaat.
Haji Mbàkke, su boobaa ko bëgg a jokk ak ñun.
Jërëjëf oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Bu leen toxal seen néeg, déglu ba booba incha allah.
Incha allah.
Kon nag nuyuwaat leen tabarakallahu, lal leen, ndax Oustaz Alioune Mbaye lim sol jàpp na ko, mbaxana mi tabarakallahu wéngalu ko. Haji Mbàkke moom tout blanc la, daal yi laa gisut, waaye tabarakalla li ci bopp bi ba ci yëpp macha allah tout blanc la. Xam naa day wane ne tey jii ci mbégte la nekk. Nuyu leen yéen ñëpp nag ci biir réew mi, nuyu leen ñëpp ci bitim réew. Biir réew mi nag région yeeg département yeeg arrondissement yi, local yi, tabarakalla ñi ngi nuyu ñëpp, ñaan leen asalaamualeykum. Tabarakalla benn benn la ko nag ñi nga xam ne ñooy jaay caaf, maire caaf, maire caaf, asalaamaaleykum. Waaye njaay parfum, ñi jaay parfum ñoom ñëpp tabarakalla ñu ngi leen di nuyu. Njaay parfum nee na incha allah semaine bi ñu dugg moom jëlee na ci jataay bi fit woo xam ne dana takk jabar. Xaw ma nag ñaar la, xaw ma baawoo. Njaay parfum, jaaykati parfum yi yéen ñëpp asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi di xëy te àggaguñu tabarakalla, moo xam oto bu ñu mën di nekk, waaye ñu ngi jàpp Sud FM seen rajo di déglu seen jotaay bi daal Kitab, asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñoom tam tabarakallaa ña nga yor taabal ci seen buntu kër, fab rajo bi ŋàbb ko seen loxo, teg ko ci seen nopp ndeyjoor càmmoñ, yéen tam asalaamaaleykum. Dégg naa nogay courant ba ak si ne néegam tabarakallahu ma ngay fab buum nga ngam ca daan yeew yeew ko ca xëcc ko antenne ba tabarakallahu toog di ñu déglu. Nogay asalaamaaleykum. Tabarakallahu jenn waaye daa dégg antenne ba ak ñoom suñu jënd ko ab rajo, waaye rajo ba xuuj na ndax daa daanu daanuwaat. Nogay asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñu ngi déglu kon te nekk ci marché yi tabarakallahu sim tim seen taabal, moo xam marché bu ñu mën di nekk, rawatina marché ngelaw, asalaamaaleykum. Jaaykati or yeeg jaaykati xaalis yi ñoom tam nga xam ne ñu ngi ci ñu daan tuddee marché wurus tabarakallahu tim seen taabal yu rafet yooyu, yéen tam asalaamaaleykum. Pape Thiam marché ti leen nuyoo bàngoog, asalaamaaleykum Pape Thiam. Tabarakallahu ñi nga xam ne ñoo nekk ci campagne bi nag, yéen liste yëpp asalaamaaleykum. Mbëri Dakar yi, mbëri région yi, mbëri département bi, kenn ku ci nag fa nga nekk ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Ilimaan yi, notable yi, chef de quartier yi, bilaal yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum ndongol daara yi, sëriñi daara yi, yaayi daara yi, yéen tam asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum borom internat, asalaamaaleykum borom daara yi nga xam ne ñooy daara yu njëkk yi, tabarakallahu, yéen itam asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum élèves yi, étudiants yi, yéen itam, rawatina waa université yépp nag, université avec S, asalaamaaleykum. Ne coow bitim réew, Europe, Amérique, Asie ak fu nit mën a nekk ci bitim réew tey jàpp Sud FM seen rajo, ndax Sud FM seen rajo fi nekk nii bitim réew wooxatuñ ñu di jàmbat. Baye Oumar, asalaamaaleykum. Monsieur le directeur général de Sud FM, asalaamaaleykum. Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi tam, technicien yeeg journaliste yeeg ñëpp, tabarakallahu, ak itam caméraman yeeg fu ci waay mën di nekk rek, yéen waa Sud FM, rawatina chauffeur si, asalaamaaleykum. Service commercial, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo yor comptable te ñoo yor comptable bi, tabarakallahu, yéen itam asalaamaaleykum. Ñu ne ci techniciens yi nga xam ne ñooy dugg ci rajo bi, ñoom tam ku sa machine woo kii nga woo leen, yéen tam asalaamaaleykum. Acca waa bitim réew kon, tabarakallahu, ña ngay tàmbali ca Japon, ne japonais yi asalaamaaleykum. Jaar Allemagne, jaar Belgique, waaw tabarakallah, jaar Italie ca sama ruq boobe Géedi via Monte Grappa, asalaamaaleykum. Indo yi tabaarkalla, yéen tam ma nuyu leen, yéen ñi nga xam ne yéen nekk Indo te nekk ay sénégalais, ne leen hana masraya. Daa dellu si waat nag ci réew mi, tabaarkalla, Haj Mbàkke daal ni Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbàkke di la asalaamaaleykum.
Oustaz di la wax xëy na masraya. Xëy na masraya de du neex lay durool comme lu mu nag. Oustaz, noonu la indo yi nuyoo dëggantaan njaay.
Noonu la indo yi di nuyoo.
Xëy na masraya.
Macha Allah.
Ak waa Oustaz da ngaa bëgg a ree rek. Xëy na masraya yow it kon.
Macha Allah.
Ak waa Wila xuma lan Monte Grappa.
Monte Grappa.
Dëkk bu neex a ngi noonu Oustaz.
Foofu la Ibrahima Ndiaye Kalando dëkk. Xam naa mi ngi nuy dégg ndax ñëw na Sénégal.
Ah, d'accord.
Waaw, su ma ñëwee Italie, wàcc Brescia, moom mooy jël si.
Ndeysaan.
Léegi nag këram lay dal.
Ndeysaan.
Moom mi ngi dëkk bu ñuy wax Géedi.
Géedi, waaw.
Dëkk ci via bu ñu tuddee Monte Grappa.
Monte Grappa.
Ndax ñoom seen via yi, maanaam seen avenue yi.
Ah, rue yi.
Seen rue yi. Lu rue tudd wutal nañ ko tur.
D'accord, ah, rue bi moo tudd Monte Grappa.
Waaw.
Tey Monte Grappa ak nit la boo demee.
Ak nit la. Via bi mooy villa. Comme mooy Mooy rue.
Mooy rue. Waaw.
Monte Grappa mooy waa ji. Léegi villa numéro 50.
D'accord.
Macha Allah, comme nga ne la nga ne avenue Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Baa ngeen Cheikh avenue.
Waaw, fi ne bu sëñ Mbàkke wàccoon Italie fi ne.
Waaw.
Bu duggee oto, bu dugalee kii bi rek.
Waaw, dugal numéro kër gi mu yóbbu.
GP bi rek Da lay yóbbu ba ci buntu kër ga.
Application. Macha Allah.
Waaw.
Loolu de am na solo.
Foofu la Europe toll ak Amérique ak dëkk yooyu.
Dëgg la.
Noo ngi ñëw xëy na.
Dëgg la, wallaay ndeysaan. Ñun kay léeg-léeg sax ñu jóg waaye dese ay camlangal yooyu. Ndax boo dugalee Scat Urbam tey mu won la ko, waaye léeg-léeg nga ñëw ba ci biir quartier bi mu lay wëndeel rek ndax numéro yeeg Lotissement yeeg yu bari yu mu xamagul daal ah.
Du ko xam. Waaw.
Ah kay.
Dégg naa Ahmed Aïdara nee na bu gañee moom nun lay def Géejawaay.
Ah, loolu ci projet la bokk.
Waaw, xam naa sax dana ci am ri bu ma tuddee ya nee na. Waaw.
Rue Alioune Sall.
Déet, nee na.
Alioune Sall mële wala yow?
Déedéet, déggoo sëñ Mbàkke, bul yàkkamti. Daf ne bu nee ri bu ne bu yemee ci Alioune Sall ji dañuy def.
Ah, damaa yaakaar Alioune Sall mële la koy tudde sax.
Waaye bu ne ri Oustaz Alioune Sall ñu xam ne ñu xaajale ñu.
Waaw, daa am Oustaz Alioune Sall ak Alioune Sall maire de.
Waaw.
Wala Alioune Sall pétrole. Ci ñi koy tooñ.
Ndeysaan.
Ayca.
Baarakallah, jërëjëf oustaz. Yooyu am na solo, amati na solo lool, parce que sëñ Mbacke li ñuy wax nii léeg-léeg oustaz départ foo xam ne daanaka loolu rek buñ ci yemoon.
Dëgg la.
Mu nekk kii.
Dëgg la.
Waaye loolu day wane rek technique de communication beeg simplicité bi, c'est très important.
Alhamdulilah.
Nga la ci sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Tey moom doo bëggoon sopp, dama bëggoon togg suppu kànja ndax bu ci ne dama ci bëgg a laal.
Ayca.
Den oustaz Déedéet déedéet, non non, Bii dëggantaan jaay.
Comme sa suppu kànja wala bi moom suppu kànja dëggantaan la.
Parce que bii kay moom
Bu dee njëkk yi moom ba léegi ñeex ma pareegul.
Déedéet, moo tax ma bëgg koo bàyyi léegi.
Waxaguma ak ñàkk gi nag. Ayca.
Maa ngi koy tàmbalee oustaz ci Coupe d'Afrique bi. Ndax Tey la Sénégal di football derby mook Guinée Conakry. Football ci boo xam nag foo la, waaye nag alal yi ci dugg daa bari. Beneen bi ci des mooy suñuy dëkkandoo la ñuy jàkkaarlool. Loolu tam ñeen na ma yaakaar na du ñàkk message boo ci mën joxe.
Waaw, alhamdulilah, sant la, jaajëfal la, fayaat la nuyoo. Nuyu sunu mbokk yi ñu seetaan yëpp ci biir réew mi ak ñuy déglu. Ndax gaa yi dañuy boole seetaan ñoog déglu nu.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di jéglu ñoom ñëpp, tabarakallahu.
Barakallah.
Jamono ji xam naa ci la Malick Ndiaye ñoom doon toog ak Ak Pape Dieng Seen coach, waaw.
Waaw, Papa Dieng. ak coach.
Coach Ablaye Ndiaye.
Ablaye di wax ci liggéey bi. Ndax ñoom, tabarakallah, xalifa général lañu.
Waaw, jekku nañ ko
ci football.
Ci football.
Lool, jekku nañ ko lool. Football nag bu boolee ñaari réew yu dendee, rawatina fañ dal fële ca dëkk ba ñu bokk benn hôtel dëkkuwaay.
Bafoussam.
Loolu am na lu muy tekki. Bu nu fa jógee nag ba añ ba noppi, ñu bàyyi xaritoo ga fee te bañ koo def ak noonoo, def ko adversaire u football. Ku ci nekk jéem woon sa morom li nga mën. Waaye nan football nag tey, football bu dàq biñ football bi passé. Waaw. Aliou Cissé xam naa moom duñ ko jàngal li muy teg, waaye la muy teg bu ko tegee daal, ñun li ñuy wax mooy gaynde yi ñu teg nañ yëg ne ay gaynde lañu. Te gaynde du jóge ca àll ba ñëw ñu ne ko looy jooy, mu ne bukkee mu duma.
Déedéet, daanut am de.
Waaw.
Gaynde dëggantaan.
Waaw. Kon nag léegi dañu fexe ba rek gaynde googu ñu wax ci ñoom, ñu def ko guy gi it, guy naqar naqar na gësam mbaa ba max mu daanu. Parce que te nun nous sommes des guy et des lions. Waaw.
Guy de ba wax ko yombul.
Mu ngoog moom daal na ci jàmm rek tàmbali. Jàmm ci digg bi, jàmm bu jeexee. Ba noppi nag ñaan victoire.
Ñaan victoire.
Waaw.
Macha Allah.
Ba shukran. Doonte sëriñ nag du pronostiqué.
Waaw,
Waaw, ñaan victoire.
Mu ngoog.
Pronostiqué mooy wax ne nii lay demee.
Nii lay demee, waaw.
Ci côté boobu, oustaz, bala ñuy dem, bala may sori Mbàkke, naka ngay wax supporters yi, ñun ñi nga xamante ne ñooy toppee te bëgg.
Waaw.
Te fii ñu toll ne kenn ku ne jàpp nga ni yow yaa war a gagné rek, wala rek yaa war a jël coupe bi rek. Est-ce que amul discours bu ñu war a wax jëmale ko ci ñun askan wi?
Waaw, supporter moom la tàmbale woon ca hooligans ya nekkoon ca Angleterre jëm si ci nun. Supporter wërte yàq fi ñuy footballé, wërte yàqal kiy football, wërte yàqal ñuy football.
Dëgg la.
Supporter bu fekkoon nun ci suñ daar la, dañ naan day ko mën a supporter défaite.
Day attan.
Day attan défaite. Te it match du ñëw nga sëf ko lum attanut. Ndax boo ko sëfee lum attanut, bu yenn ko yow la ko yenni. Am na ñoo xam ne ker 86 lañ gëj a seetaan football.
Dëgg la, dañoo bàyyi.
Dañoo bàyyi.
Ñooñu duñ
Ndax dafa mën a jur cardiaque. Waaja day seetaan football, ñu daal di def benn passe bu rafet, passe ko Habib Beye mii tey. Mu jóg ba ca kaw tef ko ci kaa yi, kooku keroog la faatu, foofa la yem.
Waaw, am na ko ma ci fàttaliku.
Donc yu mel noonu nga xam ne dañ ci sëf lépp. Supporter moo war doon ko xam ne kii day supporter défaite d'abord.
Balaa victoire.
Lu mu la métti métti nag, yëgal ne c'est pas la fin du monde. Monde bi des na leneen. Dese nañ yeneen yeneen football. Te it gënoon na fee métti nag.
Waaw.
Ndax bi nu tubaab yi yor suñ Mbàkke.
Waaw.
Jamono ji jot ñoo ngi calculer.
Dëgg la.
Di calculer rek.
Wallaahi.
Di jéggi sun reer yi rek. Yal na nu Yàlla yërëm.
Tuut tuut tuut, jooy nañ ba tey.
Léegi.
Amin.
Dégg nga. Léegi nag ñun am nañu benn douzième gaynde yoo xam ne ñoom tam ña nga fa di supporter. Léegi supporter yëpp nañ dox ci ginnaaw noonu rek. Ñaan nag victoire. Ci des na ko bàyyi ko suñu borom.
Macha Allah.
Waaye ni ñuy def nii noonu nga xam ne kuñ daan sa mbër nga yàq fa nga nekkoon. Kuñ gañe sa équipe nga yàq fa nga nekkoon. Léegi fi nu defar pour di fi footballé, nu gañe fi sa waay nga dem yàq ko, bu subaa moom sa waay fu muy footballé?
Moo ma jaaxal.
Loolu la yëf yi. Kon supporter nay supporter victoire, nay supporter défaite, parce que ñaar yëpp bu ci nekk daa jaar supporter.
Macha Allah, macha Allah.
Du dëgg.
Sëñ Mbàkke.
Wallaay am na solo oustaz. Xanaa daa mel ne tey day tombeek àjjuma te waxtu wi ñuy football itam waxtu dugganteeg waxtu jumaa wi la.
Waaw.
Loolu man njàngat ngeen ci def ak ban soññe?
Xanaa rek bàyyi xel ci ne jumaa ji farata la, football bi du farata. Waxuma du farata sax, waaye tuuti kon ñu ne nangamut. Pour bañ a wax araam na. Waaye kon su fekkee dañu ne 13 heures la ñuy def ku daawa bi. Oustaz ba doon bayaan 13 heures 30 na dëgër ba man faa bàyyi marché ba dem bayaani.
Ah, mais bu dee ñamuy bayaanal nag ñoom oustaz?
Waaw, bu Qu'importe.
Na bayaan rek. Man de tey may bayaan.
Man jiite naa fi juma fii ci booru cité Bessiya wala xawma. Sénégal Kenya la woon peut-être. 1-0 leen doon xawma deux.
Waaw.
Man fi ma taxaw di xutba, jàkka ji yaraax gi mu yaraax da la yéem.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Bi ñu mitaayee la nit ñi daw, jàkka ji fees del. Bi ñu sëlmalee am na ñooñ xaaruñu fa ñu def ñaan.
Est-ce que mais loolu day dugg ci bàkkaar oustaz, wala léeg-léeg itam ci yàlla mën a toléré yi nga xam dañuy jàpp ne amul solo lool ci la bokk? Nga xam ne koo xam ne daan teel a dem 13 heures, waaye tey football bi tax day bàyyi rek ba nga xam ne daanaka li mënta ñàkk rek, maanaam kàbbaru armal bi lay gaaw ak asalaamaaleykum.
Waaw. Ci nattu yàlla yi la bokk. Ci nattu yàlla yi la bokk.
Ci nattu yàlla yi.
Yàlla bëgg xam tey.
Tey, ah d'accord.
Tey.
Waaw, fan la fi toll ci ñun?
Affaire bu garaaw la sëñ Mbàkke.
Oustaz, mais am na benn coupe d'Afrique boo xam dafa tombé takkusaani àjjuma, mais sunu xadara juma boobu kenn xamul lu mu doon.
Waaw, ndax
ba ñu dégg jéeg rek nit ñi yuux ci biir kër yi.
Su bii amee rek, parce que man doon naa conférence Mbour. Sénégal di football. Biir Tant bi.
Tant bi.
Da ngay séen koo xam ne ma nga takk yam takk.
Bëgg laa déglu.
Bëgg maa déglu.
Takk écouteur am di déglu
Te it ña ngay waxtaan. Léeg-léeg jenn waaye xool morom ji tàllal ko baaram bi ne ko nii.
Waaw.
Mu ne ko zéro.
Mu ne ko kon un am na. Mu ne ko nii. Ko am un, mu ne ko ma gis mu ne ko ok. Te ñu ngi ci biir conférence bi.
Macha allah, macha allah, ndeysaan. Ah, affaire yi métti na la oustaz.
Mënu fi weesu di.
Mais nag loolu nag oustaz, bu dee conférence moom, man jàpp naa ne ñuy organiser conférence dañoo war a tuxal conférence bi.
Très bien.
Comme football bi li muy répété wu noonu bëreewut noonu.
Waaw.
Wax dëgg yàlla am na ci itam oustaz day mettil diine ji de.
Loolu la yëf.
Ku ñëwul ci conférence bi nga ne ko maxi bee tax yow gëmoo yàlla, te fekk nag waroon ngaa mën a pousse conférence ba ngoon nag.
Dëgg daal mu koy mu yéeme na rek.
Ca suñ conférence ba ca raw.
Waaw.
Nga xam ne Sénégal Tunisie la woon.
Waaw.
Bu ñu yéegaloon yëf yi, gaa ñi dañuy seetaan, buñ paree ñëw.
Ñëw.
Buñ ko wàccee ñun ñu conférence, buñ paree dem.
Dëgg la.
Mais dañ ko cee teg.
Parce que man kay li ma jaaxal mooy jumaa ji nga xam ne moom mënuñu su ko yéegal, mënuñu su ko wàccee.
Voilà.
Ba pare mu nekk farata nag.
Léegi nag su boobaa, na nit ki xam ne tey ab nattu la am.
Waaw. Waaw.
Na am dëgër gu toll ni.
Dem julli
Su match bi lu mu neex neex neex, waxtu wi mu daan dem jumaa bu jotee, na am dëgëru bàyyi fa yam doon def yëpp dem ca jumaa ja. Sunu borom ne ko ah man de xaw mun ne safe nga ma nii.
Allahu akbar. Te sax imaam oustaz, xoolal, te sax loolu da mën nañ cee ñaan. Loolu ak ñaan la.
Ñaan ñaan.
Dem julli ji jox yàlla li mu moom mën na tax yàlla may la li nga bëgg itam.
Ah waaw, wallaay ndeysaan. Ah loolu de moo na xañoon suñu yëfee diggante ak Turquie.
Waaw, mu ngoog.
Ndeysaan, maa nga kon loolu de am na solo oustaz.
Loolu am na solo.
Est-ce que imaam yet dañuy gàttal wala yooyu, maanaam gàttal ndax julli jumaa gi, loolu nu ko lislaam Imaam boo xam ne daan na tari isaa jaakal munaafiquun, waaye tey moom boo moytul wala asri lay jàng ak alkawsara.
Waaw, ça dépend. Waaw, loolu moom
Ndax yeewi mbooloo mi, waaw.
Imaam moom ñaare dañ koy bàyyeeg ci gël guyam.
Waaw, duñ ko commentaire daal naan max tax mu gàttal ak Imaam jee dégg fiq, imaam diw daa guddal.
Très bien. Voilà.
Oustaz, mos nga ma nettali waa ji ko dóoroon seen imam ba mu ne dañoo ànd di dox ba reer jot, imaam ni kenn du reer te julli wuñu. Ñu julli di mu dox mu so dox jàng Faatiha rek songo Baqara.
Baqara la.
Julli Baqara songo Ali Imran sëlma daan ni baal leen ma àq dama fàtte woon yoruma njàpp, dem di jàpp ci.
Te lépp reer baa ngi taaj.
Te lépp reer baa ngi tàjji. Loolu dafa am solo.
Oustaz, loolu daf ñu mas a dal ci aju Màkka yi.
Ndeysaan.
Dañoo jógee Arafa ñëw Musdalifa. Lu ñu fay def? Julli Timis.
Di timis.
Timis.
Boole ko gee.
Boole ko gee. Wàññi gee gi.
Wàññi gee gi, waaw.
Te yàlla yërëm moo tax mu ne dem leen ba Musdalifa ngeen jullee fa. Sëñ Mbàkke, ñu jox benn xale rek mu tàmbali jàng Faatiha jeexal rek daal dugg innaa fatahnaa laka fathan mubiinan.
Yéene.
Dana leen rey.
Baa tajwiitu ko, oustaz?
Tajwiiti naar yooyu nekk ca Makka.
Waaw, di ko benn benn. Oh.
Ñu noppi mu daal dal xujuraat.
Wóop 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 wóop.
Ñu sëlmal, salaamaaleykum, ma ne ko rey nganu. Waaw.
Oustaz, tax nga wax ko loolu?
Asalaamaaleykum, ma ne ko rey nganu.
Ndax julli gu gudd gi.
Ah, ma ne ko yow xool yërmande ñu jënu Yàlla jox.
Amoo
Bu leen jullee Arafa ndax yërmande. Dem leen ba Musdalifa ndax yërmande. Wàññi leen julli gi ndax yërmande. Waaye yow tam doonu wàññil.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Li nu Yàlla wàññil nga yëkkati ko tegalaat na ko ci.
Dëgg la.
Parce que su julli gi guddaay bi ëpp na ñeenti rakka.
Ndeysaan, ndeysaan, walaay oustaz, xir rek.
Mu ne ma seetlu ma ko woon de.
Waaw, dafa xir.
Ah, warul woon jiit.
Ma ne ko la ca tege mooy fii ci Màkk nga fi njànge njàngum naar yi ci Màkk du neex.
Waaw, du safet.
Da ngay jàng njàngum suñu réew ma.
Hey, la jox nga ko leçon de.
Ah, Màkk déet, oustaz Alioune. Kere ba Arabie Saoudite demee ci Coupe du monde ba te ñu doon ko juróom-ñett bi.
Allemagne ko jàpp.
Yaa nga fàttali ko.
Waaw.
Allemagne ko jàpp, oustaz, xaw koo rey.
Léegi nag bu Allemagne ñëwoon ñu concours ñoom ku dàq jàng alxuraan.
Waaw.
Allemagne du am dara.
Allemagne du am dara.
Dara du ko am.
Laa la bëgg a wax mooy kon ñëw ci biir ñi nga xam ne fa la yëf yi nekk, nga bëgg a toppandoo seen yooya.
Di naaral.
Doo feeñ.
Di naaral ak di dama
Da nga ko fa ñukk. Jàng njàngum Xaaj Abdul Aziz mii.
Allahu akbar.
Wala góor gii ci
Waaw, Cissé.
Góor gii ci Géngi New.
Géegi neew.
Ah?
Waaw.
Wala góor gi Cissé, sëñ Mbàkke gi nga wax léegi.
Waaw.
Wala, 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 wala.
Amul Cissé Pire. Yaa ngi bàyyi Amul Cissé Pire.
Waaw.
Wala Sarr, sa sant Sarr kenn ci ngir.
Wala Baye Cissé mii nekkoon ci Jurbel.
Waaw.
Waaw.
Borom daara ja.
Waaw.
Comme
Sëñ Mor Mbaye Cissé.
Très bien.
Comme Comme damay togg suppu kànja.
Wala, wala, wala.
Waaw.
Bisimilah, ñëwal ci li tege.
Li ci tegee. Oustaz, campagne bi xam naa moom dafa mel ne Coupe d'Afrique moo ko éclipsé. Man ni ma daan concentré ci campagne, dafa mel ne Coupe d'Afrique bi moom laa gën a topp.
Campagne bii kat day campagne locale.
Waaw, mu di daanaka suivre.
Te it am na ci yoo xam ne liste yooyu amuñu xaalis. Kon dañuy def marche, marche.
Caravane.
Caravane, loolu marche bu la xaw ma.
Marche bu Ablaye Wade créé woon.
Loolu fi, waaw, loolu fi Idrissa Seck indi woon.
Waaw, marche bu la.
Fi nekk nii gaa yi ñu ko tuddee visite proximité.
Waaw, loolu la ñuy def de. Porte à porte.
Porte à porte.
C'est bon, mais porte à porte
Parce que loolu dafa am lu ñu koy làqe. Mooy xaalis bi nit ñi di campagne yi Sénégal dafa ëpp.
Wallaahi dafa ëpp.
Li ñuy tuur ci campagne bi ci xaalis defar na penc mi.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Am na ko poster yi mu am donc poster yi.
Waaw, affiche yi.
Non.
Nangami junni affiche.
Non, kenn mos ko gis.
Oto yi lay dar.
Tëgg mi nag.
Ah, tiset yi nga xotti nga xam ne
Ak kap yi.
Mbooloo mi lay topp, ku ci ne sal nga tiset. Def nga say kap. Ak li nga leen di Li nga leen di bokk pour ñu topp la.
Li ngay maye. Oustaz, meeting daa métti de, meeting.
Ah waaw, loolu rek la.
Parce que yow mi leader bi sax, boo jógee taxaw, bala ngay wax ñu bàkk laa bàkk ba battre sànni fii, sànni fii, sànni nii. Camarade.
Ndeysaan.
May leen ma tuuti.
Xaalis nag bu nit du ko liggéey ba noppi di ko sànni.
Dëgg la.
Ah, mu de yéeme na lool.
Sëñ Mbàkke, xaalis nit ki ko liggéey ba noppi di ko sànni. Ah, y a quelque chose.
Y a quelque chose.
Waaw, loo ko bari le bari le te liggéey ko, dañ ko fonk ndax xam nga li koy maye.
Ah.
Waaw, ku ci sonn fonk ko.
Baay Xaadima Jaxate Kala.
Ndeysaan.
Allasi ala laahi tawakkala.
Ca kër ma kala.
Ca kër ma kala.
Ndeysaan, Baay Xaadi.
Waaw, gars yi dañuy xëccoo, bu doon tey da nga dañuy xëccoo aw 10 000. Coow li na kur. Ñu dem ci Baay Xaadim.
Ndeysaan.
Lu xew? Ñu ne kii ne ko maa moom 10 000 yi ndax nangam, kii ne ko moomu ko, maa ko moom ndax nangam. Mu daan ne jaraaf, mu daal di woo kenn ca mbooloo ma. Mu ne naam, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko jox ma sama lañset boobu ci néeg bi. Bàyyi looy doy lam set? Mu ne ko ñaar ñi dañuy xëccoo 2000, ma bëgg koo dagg ci digg bi séddale leen ko, ndax moo gën a yomb. Kenn ko ne ko ayca, mu ne ko moomu ko kat.
Moom ko kay.
Ca saase mu ne ko yow moomu ko.
Ki yàkkamti.
Yow mi yàkkamti ñu dagg ko ci digg bi, da nga koo moomut. Daa ne waa jëlal sa 2000.
Dëgg la.
Allahu akbar, loolu mooy xikma.
Réew mi tam noonu la, campagne bi ko koo xam ne kii mu am violence sa yoon nekku ci, ñu reyante sa yoon nekku ci, tur ci xaalis sa yoon nekku ci, moomoo ko.
Allahu akbar. Macha
Ku ko moom du ko yàqe Wax nga dëgg de.
Ku moom du ko yàqe noonu.
Dëgg la, moom koy am na solo. Xam naa dimension bi ñu ko jox nag, oustaz, li nga wax dafa am solo. Ay local la. Local moom daa mel ne maxi nawetaan la. Bokkut ak championnat wala équipe nationale.
Waaw.
Léegi mbirum koñ la, mbirum koñ la. Daa mel ne candidat bi war naa fexe ba waa koñ bi xam ko, War na leen a jege wax ak ñoom. Loolu nag daa mel ni soxlawul riir mu bari meeg yenn telli telli yeeg yenn milliards yi.
Ak dem fu sori.
Waaw, ak dem fu sori. Gannaaw mbirum koñ bi la.
Man su ma nekkoon candidat tey ci Jëppal Derklé.
Waaw. Xanaa kër yëpp war nga faa dugg.
Jeex na. Léegi nag su ma jógee dem nag Parcelles Assainies, lu ma fay wuti?
Xanaa Xanaa ñi
Wa kañ?
Ñu ne damay dem jàppale ji sama nangam nangam. Moom na def foofa.
Yow looy jàppale sa bopp sax.
Waaw, mais xam nga bu dee coalition yi nag, oustaz, ñoom dañuy dooleelante de. Maanaam tey leader bi day wër fépp lay dem.
Moom daal Sëñ Mbàkke.
Ku ne fam samp dana ñëw sa mitin.
Léegi nag Boo demee di ko dooleeli, nit ña gis mbooloo ma samp ko ca.
teg la loxo.
Am na lu xew.
Dëgg la de.
Parce que wan nga nit ñi lu bokkut ak li war a xew.
Dëgg la de. Gis naa Gis naa président dem kat Fatick di ubbi juma.
Toogal sa koñ.
Xëy na sax ñenn ñi nee nañ jumaa ji la doon ubbi, ñenn ñi ne daa maanaam tubarkàlla moom daal oustaz, ndax doon nañu fi wax jamonoy Ablaye Wade nekk ne carte bi ñu génnee ci local yi te waa PDS di ko watee daa am takk ndeeru Wade ci ginnaaw. Loolu xewoon na fi. Te itam daa mel ni yëf yi daal moom tubarkàlla.
Waaw, am na sunu menn mbokk mu ci mbokk mu ñuy wax Bamba Dieye.
Waaw.
Nee na koy buy ñaan dem pale rek.
Waaw. Ah, ndax lan?
Mu ne ndax boo fa xasee dem, looy jóg lu nekk mën nga caa bokkaali politique.
Waaw, ndaxum ganaar waxaale sa soxla. Loolu lay doon Ah, noonu la ko waxee, waaw.
Noonu sax la ko Noonu la ko waxee.
Waaw, ndaxum ginaar waxaale sa soxla.
Ndax mu naan waxaale sa soxla. Mu ne kon ko yóbbu ñaan fanaani pale rek.
Waaw, ndeysaan.
Boo fanaanee moom boo xëyee rek am sens su dàq ganaar waxaale sa soxla.
Ndeysaan.
Waaw, loolu kay foo jëm bu ne.
Waaye kak Inauguration yooyu ñoom seen ak nangam ak nangam daanaka.
Man nag oustaz, damaa bëggoon association ndaw ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ci quartier yi di laaj ñii ñëw ban programme nga am. Maanaam ñu tàmbali ñoom ñëpp rek takk seenu fit, ku ñëw ñu ne la ban programme nga am, te bàyyi maam yi ñu leen di taggal, ndax maam ay baaxi maam taxul ñu fal leen.
Déedéet, til ko ummatun.
Bari njàng taxul ñu fal leen. Maanaam programme boo war a def ci localité bi moo tax ñu fal la. Boo ñëwee nañuy wax ban programme nga indi.
Très bien.
Waaye xam nañ la yow fi nga juddoo, fi nga jàngee ba jeexal te waxul lu mu fa nar a def it, joxe xaalis dem. Loolu naxaate la.
Li nga wax nii.
Waaw.
Loolu lañu war a wax képp ko ñëw. Suñu xënti oto yi ci quartier bi, loo ci nar?
Loo ci nar?
Suñ tëli toj yi, loo ci nar? Suñ cantine yi ci mbedd mi rapaajoo, loo ci nar? Ah, ñu wax la yooyu. Fu neex waaye def fa loola neex, loo ci nar? Mu wax ne lii la ci nar. Foo jële xaalis? Fii laa koy jële. Mun a doxal nu dem, yow jar ngaa sam.
Waaye ñëw may xale yi 25 000, may jigéen ñi 30 000.
Moom kay
Léeg-léeg rek joxe joxe tëgg bi sax moom tax ñu xam la muy wax.
Sëñ Mbacke, li tax oustaz li nga wax mu xaw a jafe, xam nga léegi nga ñëw ci quartier, mécanicien yi fu ne waaye ñu baal ma nag ndax jàmm laa séq ak ñoom, ñoo may defaral sama xant gi, fu ne waaye teg fa oto te ñooñu ngay Amadou Bass ga.
Ak xantuk Amadou Bass.
Waaw, nisaanam.
Nisaanam. Léegi da ngay campagne, yow boo ñëwee bëgg a campagne mécanicien yooyu, bëgg a campagne bidonville yooyu ñiy jaay foofu ak mbaar yeeg yu desaduna yëpp, kii daf leen fi bëgg a jële te yéen fi ngeen daane seen doole. Kee dem yow ne leen xam nga doomu boo ñëw dama leen fi jëlee. Donc bari na tey yooyu sax ci koñ politiciens yi ñoo ko fasa, ñoo ko duudutal.
Xam nga man tey buñ ma faloon.
Waaw.
Buñ ma faloon, ñaar daa war a bàyyi, dañ ko war a bàyyi xel ci koñ. Ñaar. Donte yëpp soxla nañ ko. Ba ci jiitu mooy parking.
Waaw, parking.
Waa koñ bi dañu am seeni oto. Daa war a am foo xam ne day toll ni terrain Castor ba lay toll. Ñëpp di fa gaare.
Dëgg la. Looloo jaadu.
Ah.
Looloo jaadu, oustaz.
Loolay benn. Bu ñaaral ba du ma bàyyi am mécanicien. Ñu daggal, ñu jox ko génn kër.
Waaw.
Bu ci juróomi oto amee mu fees, mu ñëw ci mbedd mi. Moom tam te lu toll ni terrain ba laa koy daggal.
Yóbbu leen fa ñoom ñëpp, dajale leen fa.
Bu waaw, la yóbbu fa waa quartier bi.
Waa quartier bi, waaw.
Mécanicien yëpp. Ma dajal leen fa, mais loolu ci biir koñ bi lañ koy am, mu toll ni terrain Castor.
Dëgg la.
Ñu dugg ci biir.
Waaw.
Benn oto du na ci biti. Mais loolu nag duñ ko sóoraale. Dañuy bàyyi mécanicien bi wala tuli ba nangam ak kër lay am. Bu ci juróomi oto duggee mu fees. Fu muy def oto yi?
Ci mbedd mi.
Ci mbedd mi.
Loolu ma jaaxal moom kay, ni ñuy préparé jardin public, di ko préparé école, di ko préparé jàkka wala église, noonu la ñu war a préparé nag suñu mbokk yi mécaniciens yi.
Voilà.
Leen site boo xamante ne nii, parce que comme yow mënoo leen ñàkk te buñ la soree nga sonn, nañ leen boole nag ci askan wi. Wutal leen place bu baax.
Bu leen boole ci loolu rek fi nekk, ñu mën a dugal seen oto ci biir garage bi.
Loolu yëpp nag mooy Mooy li nga wax oustaz, programme rek, programme.
Te dañ koy soxla nag.
Am na quartier yoo xam ne ña fa nekk falu na ñaari yoon bay laaj ñetteelu mandat.
Wala jeexal nañ seen mandat, mais comme faluñu leen woon ci programme, duñ leen mën a évaluer ci programme.
Jeex na.
Waaye boo faloon ci programme, waa ji ñëw fa, bu fay ñëwaat, la mu waxoon danañ xool ba xam ndax def na ko wala déet.
Man kay War kay oustaz mun ko fi wax nii, benn mandat rek daa doy, ndax xam nga menace su deuxième mandat moo fi indi yii yëpp. Ndax su ma la fi jëlee dootoo ma voteel, su ma la defee lii, su ma la sanctionné nangam nangam nga sanctionné. Mais bu fekkoon ne dañ lay fal benn mandat, donte bu 10 ans la, nga def ko nga pare ci li nga bëgg a def yëpp di nga ko def.
Bu leen toxal seen ak déglu, 45 jot na, dañuy dem ca sunu mbokk Alassane, tabarakallah, mu indil njëgle yi, ñu del soit ci jataay bi. Jaageen jëf. Jërëjëf ci ànd bi ak Sud FM seen rajo. Jërëjëf Pape Alassane wala boog Alassane Wade. Jërëjëf mbokk ñuy déglu ak di ñu seetaan. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jërëjëfal ginnaaw docteur Alioune Gadiaga moomu, Moussa Diallo moo tekki sëñ Mbàkke. Moussa Diallo de oustaz, ginnaaw ziar yeeg nuyu yu mu indi, indi na ñaari laaj. Benn bi mi ngi ci suratul Mulki. Bu njëkk bi ca laaya 22 de sëñ Mbàkke, ah. Tolloo fi suñu borom subhaanahu wa taala di waxe ni wa yaquluuna mata haadha al wa'd in kuntum sadiqin qul innama al ilmu inda allah wa innama ana nazirun mubin ila axiri.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim.
Waaw.
Nee na mooy aaya 20.
22.
22 à 22. Aaya 22 ci alxo ci sóoratu Mulk, afaman yamshi mukibban.
Mulk.
Bu fekkee riwaaya Xafs ngeen yor. Noonu la de.
Waaw, noonu la.
Noonu la.
Acca, borom bi day laaj suñu Oustaz Alioune, ñi àdduna ñaar fi nekk. Koo xam ne ki yamshi mukibban ak koo xam ne ki yamshi sawiya.
Ci
Ñaar ñoo fi nekk. Yamshi mukibban, kii yamshi sawiya.
Sawiya. Yamshi mukibba.
Kii ba xanaa warul.
Yamshi mukibban mooy koo xam ne kii ci suuf rek lay xool. Yamshi sawiya mooy koo xam ne kii bi muy dox xool moom du téen, du xool ci suuf.
Nu muy def?
Day xool sawiya.
Xool bu jub.
Xool bu jub, du gestu gauche, du gestu droite, du téen, du xool nii, day xool xool bu jub. Mukibban mooy ko xam ne kii ci suuf lay xool, mel ni kuy daanu ciy kàmb.
Lu Yàlla bëgg a wax ci loolu, oustaz?
Li mu wax ci loolu mooy képp koo xam ne kii booy dox ci suuf ngay xool, mën ngaa dal ci miir, mën ngaa dugg ci kàmb, oto mën na la fiir. Ki ne jar di dem nag, kooku du dal ci dara. Léegi nag aw léeb la woo xam ne mooy àdduna, ki ciy dox tey dox ci asiraatul mustaqim, moom dafa tiit nit dox, du dal ci dara.
Dëgg la.
Nga xam ne ki mukki ban nag mooy de doy doxe pexey boppam.
Dëgg la, ah d'accord.
Loolu nag day valable ca réew ma, di valable ca gox ba, di valable ca kër ga, ba ci football bii nga wax fi nekk nii, yam si mukki ban du gañe kenn.
Déedéet, yam si mukki baa du gañe kenn.
Du gañe kenn.
Di falax falax rek.
Parce que yam si mukki ban mooy nga xam ne bu yore bal bi day xool tànki gaa yi nu mu leen di dribbler, mais du siggi. Yam si sawiyan nag mooy ko xam ne ki bu doon football tey day siggi, dana xool latéral bële ndax jekku na koom déet, dana xool bële ndax jekku na koom déet, dana xool milieu de terrain bi est-ce que da ko wan ginnaaw wala dafa jàkkaarloog moom.
Visé góol bi, xool góol bi.
Xool góol.
Cey.
Afa man yamsi mukibban ala wajhihi ahda amman yamsi sawiyan ala siratin mustaqimin ahda. Ñaar ñu ko ci gën a jub nu muy doxe, nga xam ne yamsi sawiyan ala siratin mustaqim, kooku mooy dox dox bu jub.
Ala siratin Masha Allah.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Masha Allah. Àdduna kon ay programme rek la.
Moussa Diallo.
Ki nga xamante ne nag dafa tegu ci yoon wi, kooku mooy
Très bien. Kooku mooy yamsi ala siratin mustaqim, sawiyan ala siratin mustaqim.
Ala siratul mustaqim.
Waaw, ku doxewal noonu rek yaa ngay tàndal lekk def yëf te doo dem.
Mais da koo def saaru cax, saaru lépp woo xam ne day mel ne nit mën na koo jëm, parce que dox bi bu dee du doxuk tànk nii nii rek, waaye dox bi daa mel ne programme dund la.
Waaw, looloo tax suñu Mbàkke alxuraan doon soxla nekk ci programme, nit ñi di ko jàng, mu yeewaa penc mi ñëpp ñëpp ne jar.
Surtout.
Li nga wax ni looloo yëfi.
Waaw. Dëgg la, ndekete dafa ñëw ngir yee ñu bañ ne jar.
Yee ñu bañ ne jar, mu génn ñu mën a zulumaati dugal ñu ila nuur.
Dëgg la, dëgg la.
Bu leen toxal seen ak déglu, dañuy dellu déglu xibaar yi ci tubaab, déglu ko ci wolof ci bitim réew. Jaajëfal congaan mi nga xam ne fu mu toll mi ngi songu gaa yi. Bu leen toxal seen ak déglu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo. 11h jot na ba teg juróom-ñaari simili ci studio bi. Tabarakallahu, jaajëfal nañu soxna Adja Ndeye Mariam Ndiaye ci tënkum xibaar yi ci wàllu bitim réew, ci tubaab ak ci wolof. Kon Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Waaw kay, jaajëfal Ndeye Marème, la rédactrice en chef. Kon nag 12 heures, 13 heures, gars yi daañu ñëwaat incha Allah ci yaatal gi. Tu fii nag mooy àggale laajub Moussa Diallo, sunu xarit baax boobu ne ca Sanar Diagne. Ginnaaw surtout mulki laayam boobu mu ci doon laaj, teg na beneen laaj tam, mu ni loo ñu yedde ci vote yi ñu jëm ak kan lañ war a woteel?
Alhamdulilah. Xam naa Ligue des imams et prédicateurs bi, annonce bi ñu def léegi, am solo gi foo ko takk weesu na ko. Élection locale mooy xeet wi ñoo bëgg a dénkaane seenub local.
Waaw.
Wala ñoo ko war a dénkaane. Yi nuy jooy yëpp nag. Yi nuy jooy yëpp.
Waaw.
Ci local bi, dañoo bëgg a tànn ku ko mën a def.
Yi ñu naqari yëpp.
Waaw. Alaaji Assane Gueye junj na léegi deuxième suurat, tudd verset ba. Li sunu borom di wax mooy wala taktumu shahada. Bu leen nëbb seede. Local bi ñaar na ñëw nañ dañ koo soxla. Bu ngeen toogee rek jàpp seen njàmbur, nëbb ngeen seede.
Dëgg la.
Ah, kon war nañu àtte.
Da ngeen a war a atte. Atte nag kenn mënu ko def te amoo carte électeur, amoo carte d'identité. Boo seetaanee jaaduwul ci yow. Wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu.
Est-ce que
Sunu borom nee na ku seetaan se war a seede, seede woo, sa xol bàkkaar na. Te xol bàkkaar mooy day génn lim bàkkaar, mooy day werante ci penc mi ba dóorante yat. Waaw. Beneen bàkkaar bi mooy bàkkaaru dangaa sàggan ba ku war te yor kañ koñ bi gañe koñ bi. Te soo jógoon def na nga war a def, ku war te gañe koñ bi du ko gañe.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw. Chérif Ibrahim Haydara, dégg ngeen sortim bi, macha Allah, ci wàllu ñi ñuy fal ñuy dem assemblée ak leen fa yóbbu.
Dëgg la.
Wala taktumu shahada. Kon ndénkaan li mooy fexe ba am sa carte. Ginnaaw bi nga amee sa carte d'identité, mu jaral la nga am sa programme. Bu xëyee nga dem wate ji, tànn ki nga gis ne moo yayu ci koñ bi. Sa morom def ko, sa morom def ko, sa morom def ko. Wallahu taala alam wa shukran. Jàmm na ñooy. Jërëjëf ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf Moussa Diallo Sanar Mbacke, ki topp mooy Buro.
Buro ñu ngi koy nuyu Oustaz, wala réew bu baax woowu, di bëkki duggam yi ak commentaire yi nga xam ne moom lay indi, jot a indi ab laaj nag Oustaz, waaye ni mu ko baaxoo defee rek la ko defee.
Ñoo ngi koy fay nuyoo baax a baax, tabarakallahu. Keroog gis nañu fële ci port bi, wax naa la ko. Macha Allah, mu ñëw nuyoo ak man ne ma xam nga ma, ne ko déedéet, mu ne ma man la Bro.
Buro, ah, foofu ci port nga ko gisoon.
Waaw, mu ne ko Buro.
Ndeysaan.
Buro.
Jërëjëf.
Kilifa la de, ah. Ñu ngi koy nuyu Oustaz, moom Buro moomu, di nuyu waa port yëpp Oustaz. Am na mbokk mu fa nekk, Taala la tudd, Taala Kobar. Ñu ngi koy nuyu moom itam, mi ngi ànd ak ñun jotaay bi saa su nekk di wétali ko ak ñun, ah.
Jërëjëf, tawfiix.
Buro daa mel ne Mbacke doon wax ci affaire borom ñaari tur yi.
Waaw, commentaire boobu la indi.
Ah, commentaire boobu.
Am na kàddu yu comme ci tudd, defe naa Amsatou Sow Sidibé joxe ci ay njàngatam ci ne daal wërta am ci réew mi. Defe naa noonu la ko waxee.
Ñu ngi ko ci bégg, ñu ngi ko ci bégg, tabarakallah. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Ki ci topp mooy Maawo Cissé.
Waaw.
Maawo nee na oustaz, ki nga xam dafa am place ci maanaam ci marché bi wala ci dëkk bi, ba noppi amaat table bu mu teg ci buntu place bi, ba noppi gaare otoom ci kaw tëli bi ci wet gi. Nee na kooku moom ba farutuñ mbedd mépp.
Délégué marché yi ñoo am responsabilité boobu, te ëllëg leen ko sunu borom di laaj. Waaw.
Est-ce que
Kenn ku ne li la dagal ci marché, boo ci yokkee dara, délégué de marché bi lañ ko laaj ëllëg.
Délégué de marché bi.
Waaw. Délégué de marché bi moom ak ki nga xam ne moo jiite commune bi.
Waaw, maire bi.
Maire bi. Ñun rek ngay gis ci sunu marché yi, kenn du am yoon woo jaar pour dem ci marché bi.
Waaw, dëgg la de, da ngay jéggal.
Soo ne woon marché sàngam mën na am ñu mere la, waaye ku ne xam na li xew. Marché bu fi dara xewoon fi ne, bu sapeur yi bëggee dem ci marché bi duñ dem.
Duñ dem de, dëgg la.
Mën nañoo départ 11 heures, 13 heures du fekk ñu àgg. Ndax fokk ñu teggi taabal ya, jañax nit ña, xàll yoon wa, ñu door a àgg. Léegi nag loolu responsabilité ki jiite commune bi la, waaye responsabilité délégué de marché bi la. Kenn ku ne sa place dafa am lu ñu la ca may. Fii nga yem. Waaye fii na nga xam ne koo xam ne kii place am day yokk dara ci kanam, yokk dara ci kanam, yokk leneen ca kanam ba ca tali ba.
Mënaloo ko dara.
Ba ca tali ba. Léegi su fekkee ne marché bi loo mën di def, Boo génnee 300 jàll. Boo génnee aw 1000 jàll. Boo génnee lu ko ëpp waxe noppi. Loolu nii rek lay mel, anarchie bi. Waaye nag ab jullit war te jël àqi moromam. Suñ mbàkk boo tàllee sa loxo bi fi mu yem, fi la say àq yem. La fa tàmbalee jëm ne la àqi jàmbur la.
Dëgg la.
Wa shukran ci laajam ba am solo bi, Maawo Siise.
Macha Allah. Loolooy laajam Maawo, ñu ngi ko ci jaajëfal te di ko ndokkeel. Tubarkalla, Ibrahima Wade moo ci topp, Imaam Ali Wadeen Gawaj.
Wadeen Gawaj, borom dëkk bu naqar bi, kon ni ko comme ni muy tooyee gaa yi. Wadeen Gawaj ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu urul ay nii yi ak ñi mu dëkkal. Oustaz, Wadeen Gawaj day indi na laaj fële ca suratu Saafaat yi, tombeeg fi ñuy wax aaya 20.
Waaw.
Tombeeg fi sunu Borom di wax ni: haza yawmul fasli, haza yawmul fasli lazi kuntum bihi tukazzibuuna. Uxsuru lazina zalamu wa azwaajuhum wa ma kaadu ya'buduuna.
Jërëjëf. Laaj bi de dafa tàmbali ci saar wi, jóge ci ñu waxoon ci alxuraan dara. In hada illa sihrun mubin.
Est-ce que
Foofa laaj bi déparé. Gaa yi wax ni lii du ay wax, ak njabar la. Ñu ne alxuraan mi ak njabar la, ndax ni muy def nit ñi.
Est-ce que
Ñoom nag ci saayir lañ ko jàppoon ak njabar. Ndax loo xam ne lii bu la message bi duggee, nga commencé soppi ko di changer.
waaw, Ci saa si.
Di tàmbalee changer garam place. Di tàmbalee wute aw doxalin. Ñu ne def kii dafa jabar xale yi.
Lii du neen.
Lii dug neen.
Lii du neen.
Ñoom noonu lañ ko tuddee woon.
Waaw. Ne ko fa ñukk. Daal ne ndax suñu deexee nekk suuf, nekk ay yax, daañ ñu dekkal? Ñenn ñi ne ah, xaw ma bi ñu dekkal, waaye suñu maam yi ñu njëkkoon dee moom kenn mu leen a dekkal.
Xaw ma nag ñii.
Xaw ma nag ñii. Alayhi salaatu salaam, sunu borom ne ko xul nee leen naam. Da ngeen dekki, seen baay ya dekki, seen maam ya dekki.
Allahu akbar. Naam.
Wa antum daaxiruun, bu ngeen dekk nag yéen da ngeen di torox. Du ngeen sol tubéy, du ngeen sol mbubb.
Looloy daaxiruun.
Waaw.
Waa léegi lu tax ñu daan lekk loolu tam xarit nag? Xul naam wa antum daaxiruun yi.
Waaw. Ndekar bañ jàngee maanaam maag Balla.
Waaw.
Ker lañ ko bàyyi, sama yaay ne bu ngeen fekkee déwén mu jaaxal ma lool.
Itam laay boole ko kolkolu cere.
Xul naa daaxiruun. Mag ñi ne kenn xamul seen mbir.
Waaw, ñoom nag ñoo xamoon lam doon tekki ci biir lu muy tekki, waaye daal daan nañu ko wan na loo te bu mu laal sa bëñ.
waaw,
Waaw, loolu lañ daan def.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, daañu ko def nag ndeysaan. Waaye daal fa innama hiya zajra waaxida. Lii dekkal nit ñi, genn zaja, genn xaacu rek la.
Ndeysaan.
Genn xuppe rek la. Fa iza hum yansuruun.
Allahu akbar.
Gis nga Sëñ Mbàkke, bu nit ñiy dekki seen bët ñooy njëkk a fonctionné.
Bët.
Bu nit di dund, nopp mooy mujj a fonctionné.
Nopp mooy mujj a fonctionné.
Nopp mooy mujj a fonctionné.
Nopp day fonctionné ba kañ, oustaz?
Ba ñu yóbbu néew bi dugal ci biir pax mi, nopp baa ngi fonctionné.
Day dégg li ñuy waxtaan noonu.
Maa la ko wax.
Day dégg seede yi.
Ah, kera ba ñu xeexee Uhud.
Waaw.
Bare ñu bëri ñi. Yonent bi tiim leen.
Wallaay ndeysaan.
Ah, yow diw ndeke yaa tëdd fii. Amande ku ma waxoon li ma bett, mu bett ma. Dem ci keneen, lée diwa tëdd nii. Benn saabu ñu ne ko waaw, yow ñi ngay waxal dañoo dee. Mu ne ko hee, gënoo leen a dégg li may wax.
Ñu may dégg dañu mën a wax rek. Hey lay.
Xayra annahum laa yatakallamuun.
Xayra annahum laa yatakallamuun.
Waaw.
Moo tax ba dugg ci armeel yi nga ne ba ñaax dañ ne asalaamu aleykum ahla diyaar.
Dañuy dégg.
Bu fekkoon duñ dégg, bu fekkoon duñ dégg, lu wax ji yàqu la di.
Ah, man de loolu.
Ce Yàlla moo ay.
Oustaz, loolu metti na nag. Waaw, lu mettee noonu kay di dégg te doo mën a répondre. Te léeg-léeg ñu dégg loo xam ne nag, ah, wax dëgg yàlla am na tontukat yi dañuy bëgg a tontu.
Fa innamaa hiya zajra waahida. Bu dekki amee, jóg leen, fa izaa hum yanzuruun, ñëpp ne ñokket, fan xool bi commencé fonctionné.
Waaw.
Nga commencé gis.
Commencé gis nag, gis bu bokkut ak la nga daan gis. Léegi nag ba ñu dekkee, waxaalu yaa waylatanaa haadha yawmu diin. Wooy torox nanu, bis bi ñu doon wax ñëw na.
Allahu akbar.
Ndekete yoo gaa yi kafuñu woon.
Billaay ndeysaan.
Haza yawmul fasli lazi kuntum bihi tukazzibuun. Mu tax ci maam Cheikh Al Hadj Malick ci laay ji, ci baat bi la tontoo woon ganam ga. Tuddee xasida ga zajru.
La ilaha illallah.
Hali dahru in taaral xuraabu yatibu.
Wallaay ndeysaan.
Wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu.
Wallaay ndeysaan.
Araaka.
Daal ne Alioune Mbaye, araaka nasiital mawta.
La ilaha illallah.
Wal mawtu mawridun. Fa lil kulli min bahril mamaati nasiibu.
Nasiibu. Ci.
Yaakaar naa am na lu la dugg lu ma yëgul.
Wa shukran ci laaj bu am solo boobu.
Nasibu ji.
Moom mbokk mi Ibrahima Wade ca Wadden Gawaj wala ca Italie.
Nasibu ji de taaxuraan la gën a nuru. Daaneelu taaxuraan kat yooyu nga xam noonu lañ daan daaneele. Masha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Ibrahima Wade. Wadden Gawaj. Pape Mor Diaw sunu xarit ba la nekk ci Japon moom moo ci topp nañ Mbàkke.
Wallaay ku baax, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Japon yëpp ak waa Sud FM Diaspora.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ñëpp ñoo ngi leen di nuyu.
Barkal.
Aji Pape Mor, Oustaz, ci suratul Jumaa la dem ak ñun. Nee na borom bi dafay wax naan wa isaara aw tijaaratan aw laxwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Qul maa inda allahi xayrun min allahwi wa min attijaarati wallahu xayru raziqin.
Sadaqa Allahu asiim.
Aw saara ngi nii woo xam ne xam naa suratu vendredi.
Waaw, moom la.
Waaw.
Surtout vendredi.
Suratu juma. Juma mooy, waaw, wax nga dëgg di yow, juma mooy vendredi, surtout vendredi. Oustaz, tubaabeel nga ko de.
Te tey lii laay ji di jàngale dafa tolloog li war a xew tey.
Waaw, allahu akbar, dafa mel ne tey ko tax a jóg.
Très bien.
Waaw.
Alayhi salaatu salaam daa nekk ja jàkka ji di xutba. Jul nañ ba noppi nag di xutba. Parce que bu njëkk dañ daan julli ajum ba noppi door na nga xutba. Léegi muy xutba ci digg bi rek am ko ne morom ja, i ceeb ñëw na.
Ceeb.
Benn ndaw ko ndaw, waaw. Dëkk bi daa manqué woon ceeb.
Waaw waaw.
Waaw.
Commerçant yi dañoo jéggi woon te ñëwaguñ.
Ni ceeb ñëw na, mu ne ceeb ba, ñu ne waaw, mu ne ah, ku yéex da ngay ñàkk de. Rek in faddu ilayha.
Kenn ku ne fëgg say daal.
Waaw. Alayhi salaatu salaam ne fa personne yu néew a fa nekk. Am na ñu ne 11 la ñu woon. Am ñu ne 43 la ñu woon. Waaye xoolal jàkka ju fees del.
Allah.
Am lu xew, ñëpp bàyyi fa jàkka ja dem.
Waaw, ba bàyyi fa luñ mën a wàññi.
Duy teggin de.
Ba bàyyi fa lu ñu mën a wàññi. Loolu la suñu borom doon wax alayhi salaatu salaam.
Waaw.
Nee na suñu gisee tijaara, commerce, commerçant yi ñëw nañ, njëgg ma ñëwoon na, gaz ba manqué woon ñëw na, ceeb ba manqué woon ñëw na. Ah, aw lahwan, lahwu mooy bu tey bi nag.
Waaw, wala mpo.
Wala mpo.
Ah, mooy bu tey bi.
Waaw. In faddu ilayha, ñu daal di daw nag jëm ca. Ñu bëbb jëm ca. Bëbb mooy mbooloo mu àndandoo suñ Mbàkke.
Waaw.
Ba mel ni kenn.
Mooy ni ñuy génn ci bunt rek buuxante wi.
Waaw.
Ñëpp afaada naas.
Summa afidu min haythu Afada naas. Ba demee ca fa ñu sànnee jamra. Yàlla baaxee la ngay yéeg ci deuxième, premier niveau.
Waaw, jamra bi.
Waaw, ba tiim gaa yi ni ñuy bëbbe.
Nga dem ba nga xam ne yaa ngi bëgg a dugg, nga gëstu sa ginnaaw. Ni nga gis nit ñi ñëwee, ñii ci kaw, ñii ci suuf, nangam.
Day mel ne kenn nit kuy ñëw.
Loolooy bëbb.
Waaw.
Sunu borom ne nun la gaa yi bëbbe pour dem ci commerce, pour dem ci poma.
Wax ju xóot la.
Lool.
Waxut sax kenn jëli dàllam dem ba mu yàgg kenn yollee ko. Waaye ñëpp a bëbbandoo.
In faddu ilayha wa tarakuka xaa'ima, ñu bàyyi la yaa nga taxaw. Fii lañ waxee ne kon xutba jumaa des koy taxawal. Kenn du toog di xutba.
Waaw.
Xul nee leen maa inda laahi xayrun mina lahwi, la fa yàlla moo gën la ca poma. Wa mina sijaara, la fa yàlla moo gën la ca commerce ga. Wallaahu xayru raziqin, te yàlla dàq wërsëgal ñuy wërsëgalaati.
Ndeysaan.
Kon nag toog leen ci julli gi.
Toog leen, toog leen julli.
Bu jeexee du tax àdduna jeex.
Dëgg la.
Wa shukran ci laaj bu am solo boobu.
Macha Allah.
Pape Mor Diaw ca Japon.
Est-ce que aaya ju am solo la, oustaz, laaj bi. Daa mel ne sax ci la ñuy waxee ñaata nit ñooy teew jumaa door a mën a Tuddati wuuteeg borom xam-xam yi ci ñaata nit dafa desoon, ñii ne nangam la woon, ñii ne nangam la woon, ah.
Mu ngoog. Foofu la ko gaa yi jëlee, Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Loolu am na solo. Xam naa li Aliou Barta wax léegi de moo ci tane rek. Bi ma koy tooñ ci maxi bi daal, mu ne man maay ubbi ji jumaa ji, su ma paree ñu wax ma ñaata la. Gannaaw ñun fubaluñ kay, mën nañoo julli ji rek buñ paree.
Jeex na tàkk.
Buñ paree xool résultat yi.
Xool résultat yi.
Macha Allah.
Macha Allah, yàlla
Am na solo. Jërëjëf Alaaji Pape Mor Diaw. Imaam lii loolooy laaju Pape Mor.
Jaajëfal Pape Mor bu baax a baax a baax. Xam naa laaju borom xam-xam la. Moo tax mu dugg foofu. Ngay Xasan Cheikh Gaye te ngay Xasan oustaz dafa dugg rek, mais moom jotu la jàll. Indi ziara ak i nuyam ginnaaw bi la réseau bi gàntal.
Ñoo ngi koy fay nuyoo, di ko nuyu moom ak mbokkam yëpp, tabaarakallaahu.
Alhamdulilah. Ki topp mooy Adja Marème, Adja Marème di Sëñ Mbàkke. Moom mu nga ca fële ca France pense. Mu ni dafay wax ni ku setul ndax mën nga, dafay wax ak rek ni bu ñu dee jàpp jàng alxuraan ci jumaa ja, daf leen di wax ni ku setul mën ngaa bañ a jàng alxuraan, mën nga bañ, mën koo bañ a téye daal. Waaye bàyyi mun leen ko ndax mën nga téye portable. Ginnaaw bi nee na seen imam bi ni ko su ngeen takkee, su ngeen solee ay gants mën ngeen a téye kaamil yi. Muy laaj loolu ndax mën na nekk.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Ci wàllu fiq, laa yamassuhu illa al mutahharun.
Waaw.
Ci ña ci kaw ak ñi ci suuf.
Loolaa wér.
Su boobaa su jigéen gisee baax, dañoo dem ba ne woon sax wërta yor ab bant di ko laale kaamil bi. Ñu dem ba ne mbuus mi ko yor sax waru ko ŋàbb. Kon ña ngi koy dawal yu bari. Kon nag takki gaa waxi noppi.
Takki gaa.
Application yi nekk téléphone yi nag, su ko neexee mën na koo ŋàbb ndax wa qiraatuha jaisa. Te su fekkoon dafa yor ab ordinateur am te ak kaamil bi na ci, su ko neexee ubbi fa mu nekk di jàng ndax moom laalu ko. Bu doon ci téléphone bi leen nga ubbi ko nii, application bi am na alxuraan, bu la neexee nga ne ci yaa ngi ŋàbb téléphone bi nii, waaye espace ba nga xam ne fa la kaamil ba nekk Laaloo ko.
laaloo ko.
Mënu ca àgg. Amaa nag su sol say gaa nag daal di jël kaamil bi, su boobaa nag laal nga kaamil bi te dañ la ko doon tere.
Macha Allah.
Wallahu taala alam wa shukran.
Est-ce que
Shukran ci sa tontu yu leer yooyu, yow tam leer na nañ wax dëgg yàlla.
Wallaay.
Kon mu ngoog, kon daal moom daal bàyyi gi daal moo gën.
Waaw, léeg-léeg ñu am ci ay jafe-jafe ñoom de.
Waaw.
Jigéen ñi daal buñ tollee ci foofu léeg-léeg ñu am ci jafe-jafe.
Waaw, dañ koy jaawale léeg-léeg ñàkk njàpp ak ñàkk laab.
ak Ak ñàkk laab, waaw.
Bu dee ñàkk njàpp, may nañ la nga yor jus u fi nga toll di jàng, may nañ ko ki lay jàngal.
D'accord, bu dee ñàkk jàpp la.
Bu dee ñàkk jàpp la.
Kiy jàng ak kiy jàngale may nañ ko.
May nañ leen ko.
Ab xaaj bañ a yor kaamil bi yëpp.
Waaw, ab xaaj lu toll ni sab, lu toll ni amayat ak naasi, may nañ leen ko.
Mais bu dee dafa nekk ci jamono yi jamono yi mbërëgam, waaw.
Bu dee dafa nekk ci jamono yi régalam Wala mu nekk ci jamono yi am doom te setagut, mayuñ ko ci dara dara, même ab page aw këyit.
Cey.
Xam nga li naqsaat aqli wa diin bi ko ni ñu koy waxee noonu, dañu bëgg comme yaa ngi jàng di jàng di jàng ba am ngànt, parce que dundu doomu aadama noonu la mel. Waaw, bu boo amee ngànt rek, d'accord, day ngànt la.
Jeex na.
Waaw.
Parce que su boobaa léegi ci ngay xam ne kon sa borom moo la tere lii.
Moo la tere
teral na la ko. Lii du dëkk balaa yàgg mu set nga ñëw jëlaat sa téere.
Léeg-léeg ñoom ñu ne la ndax danaa mën a werd jamono ji ma gisee mbaax, ndax danaa mën a def nangam, yooyu yëpp léeg-léeg mu doon ay question ndax dañoo bëgg diine ndeysaan.
Waaw, am na
ba pare loolu di doon ay question yu leen di jaaxal.
Am na solo lool boo, waaye tarixa bu ne da nga am sa fiqu tarixa. Fiqu tarixa boo xam ne dafa lay wax ne may naa la lii, mais lii mayuma la ko.
Nga xam ne bu ñu lay jox werd wi dañ lay wax yi may àndal. Loolu nga tudde fiqu tarixa.
Loolu ñu tuddee fiqu tarixa, nga xam ne shuruut yi, bis bi ngay ñaan werda, wala bis bi ngay jébbalu, wala bis bi ngay jaayante, ci lañ lay wax charte yi. Lii lañ bëgg ak lii ak lii ak lii. Lii la ñuy bañ ak lii ak lii ak lii. Su boobaa léegi ci wàllu wird, léeg-léeg nga ñëw ñu ne la wird bi kat nangu na lii, waaye su fekkee agsi nga ci tomb sàngam, nangootu ko.
Nangootu ko.
Waaw. Donc loolu day aajowoo gëstoog dem ci
Waaw, ma ngoog, ma ngoog.
Tubaarkàlla, wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Laaj am na solo, tontu am na solo.
Alhamdulilah.
Mbàkke, ki topp mooy Aliou Barsa, sunu xarit boobu lay nekk fa ca Kër Mbay Fall.
Ba gënta toj waay.
Waaw, déedéet, macha Allah moom.
Macha Allah, yal na yàlla wutal bu baax.
Amin, amin.
Benn mag bu rafet ah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Te nekk clavier arabe.
Waaw, bu am clavier arabe.
Incha Allah.
Waaw, loolu tubarkalla. Daara ji soxla na ko, xam naa ñi seetaan vidéo bi du ñàkk gaa yi jéem ko wutal Oustaz Alioune Sall ordinateur bu am clavier arabe.
Ndeysaan.
Ndax bi bari nay toj toj lool. Waaw, comme man mënuma koo wut nag, ku mënta yéeg mën a bës ku daanu. Ah.
Waaw,
waaw, ngeen wut ordinateur bu baax boo xam ne dana ko jàppee ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Di ci bind laaj yeeg di ci def recherche yi. Yal na la ko yàlla jox.
Amiin.
Waaw, ku ko joxee yal na ko yàlla fay.
Amiin.
Ayca, ku ci topp imaam li nga ne Aliou Barsa.
Ba Aliou Barsa, sunu mbokk mu la ca Kër Mbay Fall.
Waaw, Aliou Barsa de oustaz mi ngi noonu moom, nee na daal daa am yoo xamante ne dañ koo xewal. Soxna yi di yokk fi ñu toogee ak di yokk dënn yi. Nee nañ ma sax sànq bi mu ko laajee, dañuy dem ñi leen di solal ay graisse la ñuy sol ci seen ginnaaw gi, di ko ci sol, di ko ci sol ba nga xam ne day am ak toogukaay daal, maanaam tubaarkàlla. Xam nga ñun itam loolu daa mel ne góor ñee leen ciy dugal, ndax góor koo xamante ne ku la romb nga ay xale bi nangam, léegi ngeen baal ma lañ cay teg mooy ginnaaw gi daa nangam nangam. Bëggu ginnaaw nag, léegi xeeb nañ ci tegale ay sër ndax woo dootuñ. Amoon na ay tubay yoo xamante ne dañ ko daan ñawaaleeg éponge. Léegi yooyu boo ko defee dañ naan daa monté ans. Léegi ñu bëgg yu original nag dem di ci sol ak a pompe oustaz ba mu gonflé wu. Loolu lay laaj ndax dagan na wala déet.
Waaw, xam nga nit, jërëjëf ci laaj bi. Sallallahu alayhi wa sallam dafa am yu muy jàngale. Mu am yoo xam ne mafhum la.
Mafhum, waaw.
Du mantuuq. Su fekkee day aaye ku wat ay yéenam, bindal ko ci boppam. Su fekkee day aaye ku dagg, ku le sàkkalu yàlla.
Sàkkal yàlla. Yett.
Bu fekkee day aaye ku léttoolu dul sa kawar.
Foofa la mën a yem.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam ci teggin ya. Liñ ciy dégg nag mooy kon kenn warti yokk lenn ci cëram yooyu. La xaraamal lee moo xaraamal lii.
Dëgg la.
Loolu mooy mafhum bi.
Dëgg la.
Mantuux bi mooy tere nañu ko wut sàkkalub yàlla boppam. Tere nañu ko yokk kawaram. Tere nañu ko soppi kanamam ci wàllu xeesal ak yooyu. Yooyu yëpp mu wax ko ci. Donc foofa nag la mën a yem.
Ñu déggee ci ne demaat ca yooye itam di yokkuloo fi ngay toogee itam noonu la kii.
Te it gis nga nit saa bu defee ci yaramam lu ci bokkut, mi ngi ci danger bu mu xamut.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Dëgg la, naturel ba dañ na.
Waaw. Naanal lii ndax saw yaram yokku.
Baax na.
Même naanal lii ndax ngay nelaw sax, docteur da la ko ay su fekkee lu naturel la, dara jotu la. Ah, booy déglu bindu Cheikh Seck, ñoom ñii nga xam ne tabarkàlla ci la ñuy nekk, da nga xam ne kon y a quelque chose. Waaye nag nit ñoom fi ne lu ne àdduna jar na la lu ne.
Allahu akbar.
Donc loolu dañ koy tere.
Dëgg la.
Wallahu taala alam wa shukran.
Bari na yu ñu soppi de oustaz léegi. Maanaam daanaka daal naturel jafe na ci de.
Waaw.
Maanaam original moo jafe, sëñ Mbàkke, original moo jafe. Mais gis nga kenn ku ne na nga sant yàlla ci la mu la jox. Même ba ci góor ñi sax dégg naa ci xeeti yokkuloog yu mel noonu jëm foofu, da nga koy dégg, mosuma ko gisaa, da nga koy dégg. Waaye yokk wang, yokki ween, yokk sacré yàlla, pose onglet, yooyu yëpp moo am benn sens. Nañ doon li ñu yàlla jox.
Jaxtaat.
Macha allah, am na solo de oustaz, tubarkàlla, jërëjëf. Xam naa bu njëkk dañ daan wax sax ngay naan fondeek wala jigéen buy lekk xaw a capp wala mu toog ci siège ñu ne ko da ngay ferankulaayu toog ne faax, ndax loolu dana la may nangam.
Su boobaa loolu lu naturel la.
Waaw, nga xam ne yooyu sax baax na, am nañ lekk yoo xam ne ku koy lekk doo yooy, boo yooyut kay ba mel ni nga war a mel rek di nuroo kuy dund baax na. Bul xiiboon rek, ah xiiboon daal baaxut waaye.
Waaw. Jigéen de yomb naa ma mayum yaram.
Ah waaw kay.
Jigéen moom yomb naa may yaram.
Waaw.
Di lekk lekk bu baax.
Wax ko lu neex rek te di ko jox xaalis.
Waaw, waaye ay xobi salaat ak yooyu ne damay régime bëgg a garder ligne ba noppi.
Xel ba dal ba muy nelaw.
Waaw, bëgg biir bi dem ndigg li ne ci yow ca biir ginnaaw gi génn, loolu naturel di modèle tubaab la nga bëgg a mel noonu.
Tubaab yi la jig.
Waaw, daa am ku yàlla binde noonu, yow nga bëgg a mel noonu, xamatoo sa bopp.
Tubaab yi la jig.
Waaw.
Xiit ma la tubaab la moom. Ñun moom suñu jigéen ñi Rek yàgg noos.
Ku xeebut sa noos daal kenn dàqu la noos.
Jeex
Waaw.
Waaw, ni nga toll baax na.
Wala ndeysaan.
1000 francs noos, 5000 noos. Aywa, ku ci topp imaam yi.
Aywa, mu ni Ali Imran direct bi.
Waaw, direct bi loolu laaj yan heure la ak yooyu, waaw.
Waaw, la ca nekk ci mardi day def naa 11 heures la ñuy tàmbali.
Waaw.
Jeexal midi.
Daanaka 14 heures rek, waaw, midi, waaw.
Bi am actualité may sëñ Mbàkke Sylla di ko fa def. Mi ngi tàmbali midi et demi. Jeex 45 13 heures.
Waaw, ay 13 heures 45, waaw.
Bu dee bi am samedi, samedi day am benn jëlal benn.
Mooy alu oustaz.
Muy Al Oustaz.
Waaw.
Nga xam ne day am benn samedi jëlal benn. Bu dee boobu 11 heures lay tàmbali, midi et demi lay jeex. Am na bu ñuy wax ëttu jàngkat yi. Moom itam àjjuma lay am. Direct ginnaaw defe naa 17 heures su ma jumut. Donc yooyu moo ci direct. Léegi nag su fekkee bëgg na ci ki day abonné ci Ali Imran TV seen bi.
Chaîne bi, waaw.
Lu ca jot rek buy tàmbali rek mu ne caaw fekk ko fa mu nekk.
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Wa shukran. Service commercial ñu jéggal ma xam naa soo wàccee jaar fa incha allah.
Waaw. Wallaay, ci YouTube bi la, gannaaw da nga jaar service commercial ñu far mottali rek paquet bi mat. Ci YouTube bi la fa lay bind Ali Imran TV rek daal di koy gis. Bu ko defee daal di abonné ba noppi jënd action.
Merci. Merci, waaw.
Waaw, abonné ba noppi jënd action, ah.
Jënd action, waaw.
Danañ ko woon ci biir fa muy jënde action yi.
Ndeysaan, macha allah, macha allah.
Merci.
Macha allah.
Yal na gën a yaatu.
Amin, amin,
Yal na gën a yaatu ba gën a ba daj ko àdduna bi wërngal këpp te ñu jëriñoo ko.
amin, amin. Xayran.
Cheikh na Sylla de moo topp, mais moom dafa nuyoo indi ziar, malheureusement avant mu indi laaj bi mu dog. Kon ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu waa Colobane gépp. Sëñ Mbàkke, ki ci mujj nag mooy sunu yaay jëlee yaay Kumba Jóob mu baax mi.
Waaw, ndeysaan. Ñu ngi koy nuyu baax yaa Kumba Jóob te di bekki moom oustaz.
Waaw.
Moom ci sóoratu Kahf la dem ak ñun. Aaya jam jàng boole na ca maakisiina fiihi abada wa yunziru alladina, maanaam ba aaya ja jeex daanaka.
Ila axiri.
Waaw kay.
Jërëjëf Yakumba, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Waaw.
Nee na annulé na sa combat bi parce que moo xaw a gën a dal xelam daal.
Waaw. Waaw waaw, kon kay heureusement.
Dafa woon combat.
Waaw, damaa amoon benn kii ku ma fi dévier woon.
Ah.
Bëgg kii ak moom.
Ah, di ma tàggu.
Annulé combat bi.
Waaw. Yow kay fi mu ne say woy nga tal. Woyal rek.
Waaw, yow maa ngi géej moom di naan.
Léegi
Waaw, ok. Yaay Kumba jërëjëf, bismillah oustaz.
yaay Kumba,
Waaw.
saar wi ñu tudde Al-Kahf te mu laaj aay njëkk ji jàpp ñaareel.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam daf noo sant aji mu jot nan ko jàng.
Ndeysaan. Këf.
Kahf na ko jullit yépp jàng par àjjuma. Mu Mu nekk seen gàllaaj, nekk gàllaaju quartier bañ nekk, nekk gàllaaju dëkk bañ nekk, mën naa dem ba nekk gàllaaju réew mañ nekk.
Dëgg la.
Mën naa nekk gàllaaju umma ba ñu nekk, ndax day dox diggante nit ñi ak masiixu dajjal.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Bu tax ku ne fi ne war nga kon soo wàccee tàmbali ba bi bu.
Waaw.
Baa ngay mën a lire.
Ngir man koo man nag.
Ndax dem yomal xaam yonent bi ñëw ne la waaw, ndax daa nga jàng Kahfi? Nga ne non, man dama feru moon ijji quoi.
Ndeysaan, est-ce que Waaw, feru moon ijji.
Naan feru moon ijji quoi. Wala mbind muñ maas mi laa mënta liir.
Te defoo benn effort.
Defoo benn effort.
Ëpp naa def de.
Saar wi li tax mu ñu ko jàngaloo, ginnaaw yàlla, mooy dafa introduire saar wi ci wàllu tawxiid. Oustaz Alioune.
Waaw.
Jeexal ko indi aw léeb ci wàllu àdduna. Jeexal ko nag indi léeb woowu ñi ko gëm te doon ko jëfandikoo. Mu tudd ci ay booy. Ah, tudd ci ab baykat ak morom ja. Ah, tudd ci seytaane ak nit ñi. Dégg nga? Tudd ci Muusa Xadir. Tudd ci Sul Xarnayni. Muy juróom-ñaari xissa yoo xam ne, wala juróom-ñaari affaire yoo xam ne yépp ñu ngi ci saar wi. Loolu moo waral saar wi rëy lool, am solo lool ni saar yépp. Fi mu ko tàmbalee nag mooy sant yàlla. Ginnaaw yonent bi nee na, bu àjjuma ni jàngal Alxuraan, bu fekkee sëñ Mbàkke bu ko tiimee ma ne alhamdulillah, jàng saar wi, xaw ma kon sant yàlla, waaye yow war ngaa sant yàlla.
sallallahu alayhi wa sallam,
Wallahi ustaz, alhamdulillahi rabbil alamin.
Oustaz Alioune Mbaye noonu. Bi nga fexee ba sa doomit buñ ko joxee jukki mu jàng.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Wallahi ustaz, alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw.
Léeg-léeg asu mbeen ne ma papa yaa ngi yàq rek.
Dégg nga loolu waaye.
Xam moom comme moo ma dàq jàng alxuraan, gën maa kii maxaari jag kii sama prononciation ba ma jële woon ci la laa yor ba léegi, moom day ree nag, jàpp ne affaire bi baaxut. Ma ne ko ah, nii da laa ci nekkee ba nga ñëw.
Yow kon yaa ngi xuloo ak moom.
Ah, du xuloo rek, léeg-léeg kay ma delloo ko ci bandam nag. Ne ko nii daal moom lii ngay xeeb ci laa nekk, mu gondi ma ba ma yóbbu la daara nag, doo ma bàyyi ma papa yaa ngi yàq rek.
Dégg nga.
Ah, ca mas ko.
Alhamdulilah. Benn tolluwaay la suñ Mbàkke boo xam ne ala kulli xaal rek ca mën tege.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, alhamdulilah. Ne sant yàlla mi nga xam ne moo wàcce téere bi nga xam ne téere bi amul virage, ni gauche ni droite. Téere bi bu doon ligne Dakar gii, fi mu dëgmal, ku bañ mu toj sa kër, tuxul gaaw ba laal si.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Ndax bu déparé moom téere bi du jàdd gauche, du jàdd droite, direct rek. Kon ku toog fi mu nar a jaar, gaawal a tuxu.
Mooy teer bi.
Waaw, wala mu yàllu iwaja. Très bien.
Wallaay.
Bi ñuy def teer bi nii.
Waaw.
Ak bi ñuy def autoroute péage bi nii. Ñi mu dëgmal seen kër, benn ñu dédommagé la, wala ñu teggi li ñu teg fee.
Kuñ dédommagé tuxul, boo tuxul day ñëw de teer bi. Est-ce que
Allahu akbar.
Nga ne ko lu fi téere bi wut?
Allahu akbar.
Lu tax mu direct nii? Mu ne li yunsira ba'san shadidan min ladun. Dafa bëgg wane ne doole ngi ñëw. Te doole jooju ku mu fi fekk faagaagal. Toxal leen seen kër yi gaaw.
Allahu akbar.
Loolu la fi wut. Mu ne ak leneen. Wa yubashshira al muminin allazina ya'maluna salihaati. Ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey def lu baax. Fu nu nekk rek na ngeen leen yëgal ne bushraa ngi leen di xaar, muy mbégte lu dul jeex mukk. Bu ñuy sukkoraat, bu ñu duggee seen bàmmeel, bu ñu jógee taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Dana jeex. Mu ne maakisiina fii abada.
Allahu akbar.
Maakisiina ak laabisiina ñoo bokk lu ñuy dox.
Waaw, maakisiina ak laabisiina.
Ñoo bokk lu ñuy dox.
Dëgg la.
Maakisiina fiiha fiihi abada.
Dëgg la.
Xam nga ne ci dara ba mu yàgg nga jóge ca, da laa sàppi.
Dëgg la, dëgg la.
Aljanna kenn du dugg sa néeg ba mu yàgg, sa kër ba mu yàgg nga tox, ndax du la sàppi. Te it comme doo fay luyaas.
Waaw, léeg-léeg sax sa lal fi mu ne nga teg ko ba mu yàgg nga wëlbatiwaat bopp bi mu féete na leen.
Très bien.
Soppi gi da lay neex.
Doo fay luyaas.
Déedéet.
Gaa
Ñu dul fay luyaas dañuy tox fu ñu toll tuxu.
Wallaay oustaz.
Koo gis du am adresse.
Wallaay.
Il paye pas.
Wallaay, loolu foo ko waxee rek ma sëgg. Waaw, dafa doon dëgg oustaz. Dafa doon dëgg de. Fi mu ne léeg-léeg sax locataire tollu jamono joo xam du teel a ñibbi. Day bàyyi ba bailleur bi tëdd mu door a ñëw.
Daanaka wax ñoom Amina Jaw.
Waaw.
Ne leen am ngeen sens.
Waaw.
Ñu ne ah, ma leen ah, su fekkoon fi ne du ngeen fay fi ma dëkk, damay leb koñ bi.
Dëgg la de. Dëgg la.
Bu bor yi bëree nu may def?
Tuxu.
Doxu rek.
Toxu xaar yàlla.
Tuxu rek.
Te oustaz, location.
Waaw, su ma toxoo Xaar Yàlla moom tam leb ba mu daj. Ma toxu Mermoz.
Dëgg la.
Di jaabante rek.
Ah rek.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag maakisiina fii abada.
Maakisiina fi abada. Ku ko Yàlla teggil sant.
Wa yunsira lazina qaalu ittaxasa Allahu walada. Ñi ne am naa doom nag.
Baax na.
Na ngeen leen yëgal ni awma doom. Te def ko ci langage boo xam ne bi ni inzaar lay doon. Waaw. Ñi ne am naa doom, na ngeen leen yëgal ni awma doom.
Awma doom.
Te message bi nekk message su insaar.
Waaw, insaar mooy?
Insaar mooy message bi na dëgër.
Na dëgër.
Na leer.
Waaw.
Xam nga fee def ne wa yubashira.
Waaw.
Fii mu ne wa yunzira.
Yunzira. Ah, d'accord, bokkut de.
Bokkut de.
Te alxuraan.
Moo kon su boobaa fee bashir la, fii nazir la.
Waaw waaw.
Loolu itam suñu bàkk ci waaraatekat. Bu nekkee ci wa yubashira képp képp képp.
Dëgg la.
Am na lu des 50%.
Dëgg la, wallaay.
Bu beggee, bu yemee ci wa yunzira képp, Oustaz Alioune, dese na 50%.
Dëgg la.
Su ma nee boole ñaar yi nag mi ngi dem.
Xuppe ak bégle.
Wallaay, moo tax oustaz, gisoon naa benn plateau boo xam ne am na ca ku ci toog ak ku mbokkalu diine, di ko tagg, di wane ne dañoo yaatu dënn ñoom, nangam nangam, di tàpp tàppal, te moom ay sorteem yëpp attaqué ñi mu bokkal diine la kat, nga xamante ne ay wuute lañ am ak ñoom.
Jeex na.
Kii da ngaa am ak wuute ak ñoom, kee da ngeen a farut bokk ci lu ngeen nekk.
Jeex na.
Nga man koo accepté ba di ko neng-nengal kii, ñii nag moom ngay sëllax rek ca ñag ba.
Jeex na.
Ah, loolu kenn xamul lu mu.
Jeex na. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf, laaj yi kon noonu la toll.
Macha Allah, tuuti kon mu yem ca.
Tuuti, waaw, mu ngoog.
Oustaz Alioune, waaw, lu ci tege tey xanaa?
Waaw, tey xanaa daa mel ne tey ka Fatou Soumaro tey moom daa mel ne comme Sénégal football.
Dëgg la.
Je pense que ne ñoom Aliou Malick Ndiaye ak ñoom El Hadj Papa Dieng seen équipe.
Dëgg la.
Yaakaar naa daañu war a ñëw.
Wallaay.
Waaw.
Te commentaire match bi yooyu moo tax xam naa ni kon ci wàllu diine ji tey boo motul.
Waaw.
Nu ko gisee rek.
Dëgg la.
Ñu jàpp ni weewu gar moo dëgg wu ñay.
Oustaz Mbacke, am na yooyu itam boo moytuwul loolu daal la.
Waaw, loolu sax noonu lay demee oustaz, ndax xam nga waxtu wi ñu toog fii ci suba ñoom ñoo fi baaxoo woon a toog.
Waaw, 10 heures, 10 heures midi.
Waaye ñu ne émission diine bi daal ni mu toll. Alkitaab moom ëpp naa puus. Waaye nag rajo programme am moo tax xam naa buñ ñëwee 10 ñoom ñooy ñëw. Buñ toogee ba jeexal rek ñu ñëw.
Incha Allah, incha Allah, ñu jox
Ah, buñ toogee ba jeexal rek ñu ñëw.
Waaw, te même ci guddi gi comme ni nga ko doon waxee.
Waaw.
Léegi nag comme campagne journal bi tam day am.
Journalu campagne.
Journalu campagne bi baaba ak i correspondant. Léegi minuit la ñuy agsi incha Allah.
Incha Allah.
Maak Imam Momar Seck.
Noonu baax na.
Ku dem jumaa jar na ngay ñaanal lion yi wala ñu julli rek ñëw jërul?
Ah, ça dépend.
Ah, ça
Waaw, am na waa ju ma jox message léegi ni ma ne waxal oustaz nañu ñaanal lion yi.
Waaw, ça dépend.
Ça dépend.
Bu fekkee ne genn ñaan rek nga amuy sànni tàccu.
Waaw, man duma ko ci ñaan.
Ah, jaru.
Lan genn ñaan ma ñaanal ko lion yi toog. Luy loolu?
Lu toog.
Waaye yow ban ñaan loolu maa ko ci leer na oustaz. Moo waaye Waaw, leer na kay, leer na de.
Leer na de.
Saa genn kay nag dama koy téye moom.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo. Bu leen toxal si nekk déglu ci kanam tuuti, kon émission yi day jàll, xibaar day jàll, tabarakallahu. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi, réew yi ko. Sunu caméraman jaajëf, Alassane Wade mi nekkoon ci xarala bi, jërëjëf. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Njarataaju karamaati